Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ak staffam dañu ñu ngi toppatoo loolu. Ci lañ génne communiqué pour xamal nit ñi ne leen compte boobu ngeen gis du Coumba Gawlo.
Loolu ñëpp lañ koy def, mais Coumba Gawlo moom talu leen sax.
Yow mos nañ la koo def?
Non, man mës nañ sàcc sama page, mais man dañ ma ko régler comme man xaw ma ci lu bari. Man dañ ma koo gérer. Man moom dañ ma koo gérer. Man moom ci dëkk bi laa dëkk. Xam naa man moom bu ma dëkkee ci dëkk bi, Coumba Gawlo ma gën a dëkk ci dëkk bi 100 000 yoon. Waaw, te li mu xam ci ay nit xaw ma ko ci ay nit. Dinañ leen jàpp léegi parce que man yéen ñi xaw ma nan la ko nit mënee sax ba di ko def.
Surtout ci ku mel ni Coumba Gawlo.
Waaw, man xaw ma yenn yi nan la ko nit mënee quoi ba di ko def. Moo tax suñu réew mi du avancé, du avancé.
Dund ci deretu.
Waaw kay, xam nga surtout kii instant bi mu toll nii, moment bi mu toll nii.
Waaw,
Xam nga nga bëgg ko tegal beneen stress. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yëkkateeg jàmm ak salaam ba mu dellu si ci liggéeyam. Doy na waar daal, mu ngi noonu daal, Sénégal daal a ngi noonu.
Am nañ koy dénoncé, Coumba Gawlo diva la, donc am na yu bari waruñu koo teg jumbo yi.
Waaw, xam nga tey ay diw dañoo piraté kontam. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Biñ ko piraté ba pare, yow ñu woo la ci, ñu ne la diw mooy wax ak yow. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Après ñu nax la ci jël sa xaalis. Yaa ngi dégg? Kooku daa yomb trop.
Aw yomb de.
Waxal rek. Xam nga.
Ci naka?
Waaw, xam nga ci naka. Parce que ñoom lan la Coumba Gawlo seq ak askanu Sénégal? Bala nga maa laaj, même Coumba Gawlo bu ma woowoon téléphone muy Coumba Gawlo, yaa ngi dégg, mu wax ma loolu lépp, damay njëkk a xool Coumba Gawlo lu mu seq ak man ba pare. Lan la seq ak ñun? Dañ ko ñaanal nag mu dellu si musique bi, parce que wéetal na ko. Yaa ngi dégg? Parce que ku mel na Coumba Gawlo, Sénégal moo ko soxla, Afrique moo ko soxla, àdduna moo ko soxla. Ba pare indil nañu ay ndam fi mu jàppoon ci musique bi. Yaa ngi dégg? Di ànd ak coon coon baag. Yaa ngi dégg? Ba mu agsi fii, c'est bon, mais dama ne Coumba Gawlo lan la seq ak yow?
Question bu garaaw yi noonu.
Waxal.
Waaw.
Dama ni boo ma woowee jaxaran Coumba Gawlo woo ma allo, ma déglu ko, wala Njole Taal ne ma allo, ma xam ni Njole la, wala Viviane woo ma, ma xam ni Viviane la, Titi woo ma, ma xam ni Titi la, Waali woo ma, ma xam ni kii Waali la. Lan laa seq ak ñoom? Waxal. Liñ seq. Gis nga nit ki, kaa ma wax la benn affaire. Gis nga tay jii mun naa laa tracer benn affaire. Léegi ma ubbi benn affaire rek ma wax la. Même suñu l'islam bi, l'islam bu ñuy def nii, ñu si bëri lu ñu sekk ak l'islam, ñu si bëri xamuñu ko de. Ma wax la ko.
Waaw.
Suñ benn waay Athie Fraise, maa ngi koy nuyu bu baax, di boroom xam-xam. L'islam nii la, xoola Aliou, xoola, gisal nii nii. Yaa ngi dégg?
Presse Athie.
Waaw, wuyul, xoola, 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 nii nii. Dama ko mënul tracé, nii la def, cat bu sew. Léegi boo commencé, xam nga ci kaw ngay commencé. Loo gën di wàcc su suuf, affaire bi di gën a difficile. Bi nga commencé ci kaw, xoola affaire bi nii la def de, nii nii, xoola nii, cat bu sew. Léegi xoola boo commencé ci kaw, xam nga boobu nee nga da ngay jàng Yàlla.
Waaw, day yomb.
Loo gën a dugg ci biir di gën a ragal, mais gars yi lu ñu gën a dugg ci biir di gën a ñeme Yàlla.
Musiba ngi.
Déggoo, xoola bunt bu sew moo ciy des. Ci kaw ngay commencé mu toll nii, Aliou, parce que xam nga lu tax boobu yaa ngi nekk xale di doog a dugg ci lislaam. Looy gën di yàgg da ngaa waroon a gën a ragal wala?
Waaw.
Mais lu tax nit ki di gën a yàgg di gën a ñeme Yàlla?
Gën a ñeme boromam.
Waaw. Yàlla sax kenn du ko ragal, mais dama ni lan moo tax yow sa gëm-gëm yow demul may la ngay gën di dund di gën a ragal, mais da ngay gën di dund di gën a ñeme. Problème yooyu sax lañ am ci usaas yi. Da ngay gis usaas yi mel ni luñ cuub. Yaa comme palmaan, usaas yi comme palmaan.
Est-ce que xam nga ni am na oustaasu TikTok yoo xam ne ñu ngi yàq sax xale yi?
Waaw.
Parce que dama seetaan barki démb benn xale démb rek.
Waaw.
Benn xale ci TikTok mu ngi naan dama seetaan benn oustaz mu ne Booy takk jabar, takkal jabar ju réew. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dafa am oustaz bu ko wax, nee na boo takkee jabar ju réew ngay muñ ay caprice am, loolu mën na la yóbbu aljana.
Wala loolu.
Yabaate weesuwul loolu. Dégg naa dégg naa tam benn
Xale bi noonu la ko waxee.
Waaw.
paa waaraatekat bu toog ci télé bi daal ne jabar ju la romb mënu toj sa njàpp, kon du jabar.
En tant que oustaz.
Non, yooyu dañuy ambiance.
En tant que oustaz.
Ay ambianceur lañ.
Kon li ngay wax ni li ngay wax ni am na solo trop.
Waaw, ba pare xam nga seen télé yi tey jii sama waa ji da cee wax lu am solo seen télé yi. Nee na da ngay gis oustaz boo xam ni da ngay gis ko xam ni présentateur diine la quoi.
Waaw.
Mais day taxaw comme oustaz.
Waaw.
Te duñ ko xam de. Oustaz bi tamit di taxaw comme présentateur. Ñun ñoo bàyyiwul xel ñii dañ foo. Xoola bu Aliou jàmbaar dëgg réaction lay déggee. Mais du wax ju bari.
Borom xel dëgg.
Comprendre nga li ma la wax? Est-ce que comprendre nga li ma la wax?
Bu baax a baax, loolu la arab di wax al ishaara takfi
Bu mu doon ni xoola boo démarré yow ci biir suñu waxtaan man ak yow, boo commencé dégaame damay xam ni yaa ngi dégaame.
yaa ngi dégaame, waaw.
Mais da ngay gis ko xam ne day dégaame te duñ ko xam. Xam nga fii ñun dañoo ñëw pour waxtaan def topp ka.
Bu baax.
Am na lu ma war bu xam am na ligne boo xam ne su ma ko dépassé woon Aliou yow tamit il faut nga freiner ma mbaa nga coupé fii.
Waaw, bu baax a baax.
Am na ba am parce que sa droit la.
Waaw,
Mais tey doo ma coupé de, danga may bàyyi may dégaame.
waaw.
Yaa ngi dégg? Wala ndéygéey di dégaame.
Bàyyi la rek ngay wax lu la neex. Waaw.
Ba pare ñi ñuy seetaan nii suñu nawle lañ, est-ce que ñun ñoo leen jox connexion?
Ngeen bàyyi ñu ci biir.
Déedéet.
Mais ñun suñu toogaay, xoola suñu toogaay bii ñun dafa war a njëkk a sopplu ba pare. Yaa ngi dégg? Bala ñoo wax ak ñoom. Mais bu dee ñun suñu toogaay soppluwul, xoola ñoon ñi ñuy seetaan da déjà ñun joxuñu leen cër ba pare.
Jaru ko. Waaw, manque de respect ngi noonu.
Comprends nga li ma la wax? Mais li ma la wax rek, sooy gën di yàgg ci diine dangaa waroon a gën di gën ragal Yàlla. Mais ngay gën di màgg di gën a ñeme Yàlla bay jël compte jàmbur piraté ko.
Mais gën a yàgg, gën a di gën a rek ñeme Yàlla. Di ci lekk xaalis.
Ba pare yow nga xam ni Kumba Gawlo dafa, xam nga Kumba Gawlo dafa tawat. Ñun ñëpp wax xam nañ ni Kumba dafa tawat. Parce que bu ñu toogee gëj ko dégg, même Kumba buñ toog boo ko bëggul du sa fans, doo ko déglu wala ki ko daan déglu bu demee ba nekk ci situation, xam nga lan la ñu war a njëkk a indi? Sénégalais gi. Xam nga bërki démb da nga doon wax benn affaire. Yaa ngi dégg? Bu ñu génnee ci biti foofu dara waru faa am, sénégalais gi moo ko war a am. Parce que da nga ne nga baal ma nag de bokk si, mais damay cof rek ma ñëwaat.
Bii mi la may naa la ko.
Nga ni dafa am ku ñu wax ne moom dañ koo woo, am na ku xam ne woowuñu ko.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Mais ki ñu woo, xam nga dañ ni dañoo woo Këccëb, woowu ñu ñaa xarañ. Du dëgg.
Waaw. Waaw.
Mais Këccëb mi ñu woo moom fa mu bokk ba fa mu bokk fan la bokk? Du ci Pape Diouf.
Këcëb. Këcëb, waaw.
Ci Pape Diouf. Lu ko indi ci Youssou Ndour?
Ci Pape Diouf la bokk. Moo jaaxal ñëpp.
Waxal.
Nee nañ dañ ko woo.
Wa déedéet déedéet, xoola yooyu waxin la rek. Yaa ngi dégg?
Ah, d'accord, d'accord.
Lu ko indi ci Youssou Ndour moo fa indi ñaar. Léegi kaa ma wax la publicité yi ñu doon def, 12 000 nangam personnes yi ñu indi woon di def ay publicité, lu leen woo? Dañ leen a woo kon.
Ñoo indi seen bopp daa mel ni.
Ah, ma ne 12 000 téléspectateurs yi doon seetaan spectacle bi, ndax dañ leen a woo?
Est-ce que indiwuñ seen bopp? Waaw. Non, ñoom publicité leen fa indi rek.
Ah, waaw waaw.
Publicité yi ñu def nii. Yëgle bis bi. Moo tax ñu dagg seen kii.
De neel kenn woowu leen rek parce que mënoo woo ñëpp.
Waaw, kenn loolu moo leen kii rek, waaw.
Waa li leen ñàkk a woo mënu faa woo ñaar.
Wax nga dëgg de.
Nit da ngay analyser.
Ñaa nitu boppam la moom.
Waa mais déglul ma wax la li leen daggloo billet ñoom ñooñu ñëw di seetaan.
Moo daggloo bee ñaa.
Xoola boo toogoon tey ñoom ne leen lim leen turu ña fa ñëw, mënuñoo lim turu ñëpp.
Déedéet may.
Waa léegi li fa indi ñaa nag dafa nekk ku nit ñi xam. Mais buñ ko xamul woon mun naa ñëw ba dem. Parce que am na keneen ku ñëw ku mel ni ñaa ñëw di sinap te gisuñu ko.
Ñëw billaay billaay waxati ko.
Ma wax la dara.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais xoola loo yàkkamti yàkkamti yàkkamti. Yaa ngi dégg? Nit ki la tal ba dagg billet war nga koo mën a tal. Yaa ngi dégg? Xoola sénégalais yi, ñenn ñi nga xam ne dañuy nekk ci showbiz dañoo teg ñenn ñi ngaaka. Yaa ngi dégg?
D'accord.
Ma wax la loolu. Yaa ngi dégg? Pour tëjal la lool rek. Yaa ngi dégg?
Rafet na.
Waaw.
Yàlla waaw.
Mais àddina Aliou dafa neex a xam quoi. Wally Seck dafa am lu la boole ak moom. Dafa am lu la boole ak Kumba Gawlo. Wally xam nga boo ñëwee baatam bu neex bi moom la lay jaay.
Mais boo koy seetaan, yow boo koy seetaan, lan nga war a yéene Waly?
Jàmm rek ak wér.
Jàmm ak salaam.
Déedéet, baat bu neex bi. Soxna moom lay xaar. Ci baat bi soxna moom lay xaar. Kii naka yaayam. Moom lay xaar.
Jaaga.
Jaaga.
Jaaga moom lay xaar.
Jaaga ndeysaan.
Ñoom Aliou Seck ñooñu ñëpp moom la ñuy xaar. Ñii mbalax ñoom Mbay si Njaay ñooñu du yuuxu, lan la ñuy xaar? Baat bu neex bi.
Baat ba rek kay.
Ñoom tamit gisoo ñi ñuy ñaqe.
Naan da nga
Léegi li nga ko war a jox lan la? Wax ma ko.
Sa clip rétro yi mu jël sax fan yii di ko wayaat moom.
Waaw, wuy ma.
Nga ne liñ ko war a jox.
Loo ko war a jox?
Bismillah, ñëw ci.
Ma ni loo ko war a jox?
Ñëw ci, waaw.
Mais fayal. Mais dañuy burle sax.
Loolu la warut moom.
Yaa ngi dégg?
Barke
Waaw, ba pare booleeg di ko sàcc. Booleeg nga dem xanaa am loo tey su fekkee waa ji mën na la bégal, jarul sax sécurité. Parce que bàyyi gi mu bàyyi boppam ñëw di fecc di def ay affaire di la bégal sa xol di tooy. Mais Aliou, loo war a def si moom? Nga wan ko ni sa waay ñëwal nga ma, mais doo ma gën a gore.
Ma koy ndeysaan.
Tubaab yi nag loolu lañ am, gisoo du ñu déranger. Sam benn gaay nu waykat nee na dafa dem Chine, dañuy rangale booy yi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Booy yi bu wayee ba pare buñ nee taj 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 taj, nee na day mel moom sax pour moom dafa bëgg a dem laal xale yi ndax ay ordinateur lañ wala. Xoola chinois yi bu ñu jàppantee loxo, est-ce que xam nga dañuy wër àddina?
Sinon yi seen bopp, waaw.
Waaw, mais est-ce que xam nga lan moo leen di garder nii?
Ah.
Yaru, nangu kilifteef. Parce que bu ñu reewoon rek àdduna bi déranger.
Wax nga dëgg de.
Waxal rek.
Seen discipline moom.
Mais Sénégal ñoo gën a tuuti ci Afrique. Mais jàngal ma leen Aliou. Waxal.
Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay ndeysaan,
Ñoo gën a tuuti ci àdduna bi. Bu ñu demee ba saagakat nekk star Aliou, ñu koy woo ci télé bu nekk muy wër di wax mel ni ku doon wax lu am solo.
wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ñi am solo nga xam ni dañuy wax lu baax, kenn woowatu leen fenn Aliou. Boobu réew jóg leen. Réew moo xam ne nii tamit chaque jour ñu rey fa xale, sàcc fa xale, kenn mënu ko lijjanti.
Di pirate compte jàmbur yi.
Lijjanti ko. Réew mu ñuy faagaagalee jigéen, fekk jigéen xam nga jigéen Yàlla doyewu ko lu dul bàmmeel ak sëy. Est-ce que xam nga Aliou, jigéen bu liggéeyee mun na indi musiba. Ma wax la ko.
Jigéen ci naka?
Waaw. Xoola jigéen bu déplacé woo am liggéey, di dem di liggéey, di dem di liggéey, ndege may yaa ngi dégg, di dem
Aline 20 heures
Allez-y, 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 waaw.
di liggéey, di dem di liggéey Aliou, ah xam nga day liggéey bàyyi kër gi. Léegi buy liggéey day indi xaalis rek, ah mais du defar jikko xale yi. Ëllëg ngay xam ni yàq na.
Bu xale ya màggee
Waaw, fan la leen yaree?
xamuñu ko.
Waxal, moo tax Yàlla boo waxee dëgg, jigéen Yàlla doyewu ko lu dul bàmmeel ak sëy.
Moo tax mu ne waxar na fii buyuti hunna, nañu sax ci seen kër ya.
Waaw kay.
Baat boobu lañ teggi.
Wa lu tax léegi ustaas yi duñ ko wax? Bu ñu dajee Ndeye Gueye naan soxna ndey, xoola soxna ji ñoo ko siy defal de.
Jigéen dafa war a liggéey.
Boo demee kayitu Ndeye Gueye soxna ji bokk ci soxna ndey.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Boo Aliou mu naan Sayyidatuna Ali, naan Seydina Ali, Sayyidat, xaaral ma wax la, xam nga yooyu yëpp pour lan la? Yooyu day réeral diine Aliou, yooyu day réeral diine.
Xam nga ci baaxul.
Du ma ustaas, mais yooyu day réeral diine. Wax dëgg Yàlla. Yaa ngi dégg? Nañ jàppale nit ñi ngir Yàlla ak yonent bi.
Mooy
Boo dajeek mbooloo li nga leen war a wax, wax ko te dem. Te musiba mu gën a rëy ci àddina mooy wax ba war a noppi continuer di wax te da leen di dal. Dañuy waaraate ba mu yàgg téere bi tëj ba jeex de.
ndeysaan.
Téere bi tëj ba jeex. Xoola ñu jàppale yow di la fa gërëm. Waxal rek. Waaw, xoola réew mi liñ ci war a defar moo bari.
Yaay am na imam bu ko def di xutba tabaski ba mu nekk muy gërëm gouvernement bi, gaa yi jug.
Waaw. Waaw, ah bañ a jóg. Te wax na ko, nee na am na kee am na day nodd nodd mu baax, nga romb ko naan ko sa nodd mi neex na, mu naan la tuddee naa la.
Lan la?
Noddkat la.
Waaw.
Day nodd nga naan ko mu yomb gel yi de, gel yi naan ko sa nodd mi neex na, mu naan ko ah neex na, tuddee naa la ko.
Ay jimboor, ay jimboor, jimboor ragal na.
Non, dam lay wax benn affaire ba pare kaa ma wax la dara. Musiba yi nekk ci kër kilifa yi, xam nga lan la? Jabaru sëriñ bi romb la nga naan ko sëriñ baa ngi ci dara. Seetal yow nga romb ma rek ma naan la ndey sa waaye ngi ci dara de temps yi, xoola nag ma moytu bu baax.
Parce que xam nga lan la, dafa war a nekk ci dara moo la takk.
Man romb loolu damay Tey rek, tey rek, tey rek, tey rek, tey rek nit wax na
Lu sama yoon. Xoola ndoor tey ma wax la dara nag. Xoola.
Loolu moo dul respecté.
Waa déglu ma ndéygee ndoor tey doxaankatu jabaru jàmbur, xam nga lan la. Le moo sa waaye ngi ci dara.
Waaw.
Bu nekkee ci dara lu sa yoon.
Yoonu kenn nekk ci.
Moo la defar mais doon waaye mais.
Sama réalisateur nee na nga toog.
Waxal rek.
Léegi.
Damaa sonn ci toogaay.
mu lay kii.
Waxal rek.
Jumboori li nga wax am na solo.
Le moo sa waaye ngi ci dara.
Moo tax
Gis naa kenn ku ko mos a def, ma woo ko ne ko jàmbaar, mu ne ñun ñoo àndoon, ma ne ko à partir tey bu ñu ndaw si rombati nga naan ko ndax sa waaye ngi ci dara, muy wax ma tojal ko baat bi. Aliou xoola mu daan ni kamu.
Ñëw.
Jabaru jàmbur moo la romb nga naan ko sa waaye ngi ci dara, bi nga nekk kër sëñ bi naan sëñ bee ngi ci dara.
Ñëw, en tout cas baat boobu Baat boobu Yàlla di wax naan waxar na fii buyuutihunna, gars yi dañ koo teggi léegi.
Yooyu yëpp nañ ko réglé.
Moo tax maa ngi ñaanal bu baax Oustaz Iran Ndao, sama xel dem na ci moom.
Yàlla na ko Yàlla
Yàlla fëgg bopp bi moom Oustaz ba mu dellusiwaat ci ñun. Ah, ndax ay waxam am na solo lool moom Oustaz, ni mu ñuy dimbali.
Yàlla na ko Yàlla yëkkati, loolu laa wax.
ni ñuy dimbalee Waaw, ni mu ñuy dimbalee baax na lool moom Oustaz, ni mu ñuy waxalee ndeysaan yenn saa yi.
Yàlla na ko Yàlla C'est que xam nga Sénégal nag bëgguñu koy wax dëgg quoi.
Oustaz, yàlla na Yàlla Moom dëgg rek lay wax kooku.
Waaw, Sénégal booy wax dëgg ah, dañ lay faagaagal sax.
Sénégal kat liñ yee bëri, kenn ku nekk la ko arrangé lay xaar ci diine.
Yàlla bëri na sutura. Wallaahu ya'simuka minan naas ga Yàlla waxoon yenente bi ne ko doxal, man maa lay aar ci nit ñi. Baat boobu c'est valable pour képp.
Li ma neex ci moom Iran Ndao Heure boo ko woowee téléphone, man day am ay cas yu may réglé, moo ma koy woo ay cas wu sëy quoi.
ndigal te bàyyi tere. Waaw.
Yu ñëw do ju woo ma, ñu toog sama kër, ma woo Iran sama diggu kër, ma woo Iran Ndao, mais su ma ko wooyee daf may day maanaam day ouvert quoi.
Waaw, Iran moom.
Da lay wuyu tranquillement, nga wax ko li nga soxla, mu tontu la ci kanamu kooku. Man gis naa am na ku amoon problème ak jëkkëram, jóge xaw ma fan ñëw di ma ko diis, di ma expliquer ni mu demee. Ma woo Iran, Iran wax, sama jëkkër a ngi toog, samay magu jëkkër a ngi toog. Ma woo Iran, Iran wax ma. Ndaw si bi Iran waxee mu dégg, dafa jóg delluwaat këram toog ndànk sëy.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Barke Serigne Touba.
Yàlla Yàlla fay ko. Yàlla Yàlla guddal fanam. Donc Iran daal xam naa ni moom.
Man nag gëj naa puudaru, tàngaay bee tax ñemewu ma puudaru, ñemewu ma maquillage.
Man moom de référence laa ko def.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.